Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan, ñu won leen aslëf ci fi ñu toll ci liggéeyu daara ji. Su ko defee ñu soog a ñëw ci waxtaan wi, incha Allah. Comme niñ leen ko waxee woon rek, mel na palanteer yi, raax bi pare na, palanteer yi pare na, monté nañ ko, monté buntu douche bi, monté itam buntu néeg yi. Moo nekk nii, monté nañu buntu néeg yi. Donc kii mooy néegu xale yi. Tàmbali nañ tamit palanteer yi tamit monté nañ ko, wanoon nañ leen ko keroog. Lumière bi moo fort, moo tax day mel na palanteer nekku ci. Gis nga, lumière bi moo ko xawoon na moo nekk nii. Donc monté nañu palanteer yi, yooyu yëpp seen palanteer a ngi ci, mais lumière bi moo xaw a fort. Buñ ci accès di ngeen ko gis. Voilà, donc mi ngi nii. Carreaux yi itam comme commencé na ko indi 50 mètres carré, mi ngi nii. Léegi ci timis sax am nañu yaakaar ne dina indiwaat wala bu subaa, incha Allah. Waa ji indiwaat na benn jàllu suuf dolli ko ci li fi nekkoon. Léegi la fi jóge nii, léegi la fi jóge. Suba incha Allah la war a indiwaat beneen jal, beneen charge suuf, incha Allah. Yokk yaakaar naa ne loola dana mën buñ ci àggee pour carrelage bi, incha Allah. Ciment bi nag mel na amoon nañ ci tuuti njuumte, foogoon nañ ne lu bon bon benn tonne dana fi des, waaye fi mu ne nii cinq sac ak as tuut moo fi des. Bi mu paree raax bi ak monté bunt yi, mel na ciment bi moom manqué na par rapport ak li ñu xalaatoon. Yaakaaroon nañ ne dana des benn tonne bu ñu mën a accompagner ak la ñuy indiwaat mu mën a mat carrelage bi. Waaye gis ngeen ko, fii la mbir yi yem, fii la mbir yi yem. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, liggéey baa ngi noonu, foofu la toll. Ñi ngi dagaan ba tey lu ñu àggalee carreaux yi. Lu ñëw rek ñu dem jënd carreau dikk teg. Waa ji sax réserver nañu fa loo xam ne lii day tax carreaux yi mën a nuroo. Bu subaa incha Allahu ñu jéem a mottali carreaux yi. Nag daanaka àgg na 250 mètres, te mètre bu nekk daanaka 3500 lay jar. Kon loola du lu yomb. Suuf si itam, falilahi alhamdu wa shukru, fii mel na fi la gën a yombe Ndakaaru. Ciment bi itam li ci deseet amit na takku na, ak itam li ñu war a jox maçon bi. Ala kulli xaalin, ñuy dese rafet njort, ndax li weesu moo gënoon a jafe moos lii nga xam ni moom lañu jot a jàll. Kon nag li des ci kanam moo gën a woyof. Yal na nu Yàlla may ñu àggale ko ak sunu sago. Sunu waxtaanu tey ak yéen, ñu ngi koy tàmbalee ci doomi Mansour Faye ju jigéen joo xam ne ji nee ñu dañu ko jàpp fii ci Kébémer ak 25 million. 25 million yu ñu fekk ci otoom, dañ ko contrôler, xam naa ba mu indi ay jafe-jafe, ndax nee ñu da ci doon ger ña ko jàppoon. Ba ginnaaw ba baayam xam naa moo ci def ay jéego ba loola daal tépp wala boog plan ba kalaate ba mu indi coow. Su fekkee ne 25 million la, jàpp naa ne nag wax dëgg Yàlla loolu warutoon a tax ñu koy arrêté. Fii Sénégal nit yor na fi montant yu gën a bari yooyu fuuf di ko doxantoo. Salaire donc am na entreprise yoo xam ni diggante fi nga koy jëlee ci banque bi ba bi nga koy indi di fay say journalier day ëpp 25 million. Am na ay entreprise wala ay usines yoo xam ni la nga war a fay say journalier day ëpp loolu. Nga war ko jëli ci banque ba def ko ci sa oto, jàll ak moom, traversé dëkk bi à tes risques et périls. Mu am ay risques yu ci nekk yu bare. Ay nit a ngi fii trembale 25 million. Mooy lan? Mooy lan ba tax ñu ciy war a téye ab citoyen di ko bundu xataal? Loolu leneen la ñu waroon a contrôler ñoom policiers yi. Seen yoon nekkul ci 25 million.
La ñu waroon a contrôler mooy ndax kayitam mat na, visite technique, permis de conduire, assurance. Loolu la ñu war a lijjanti ci moom. Xaalis bu ñu fekk ci moom, seen yoon nekku ca, seen yoon nekku ci. Ay nit a ngi fiy trimbale ay somme yu ëpp yooyu. Du fii la ñuy sàcc ñi 900 millions ci kër? Est-ce que lijjanti nañ ko? Kenn lijjantiw ko, te ragal naa ne kenn du ko woowaat. Te pourtant weesoogul, waroon nañ ko woo ne ko 900 millions yooyu ñu doon wax fii, ñaata bés ngeen fii gis ay nit toog ci mbooloo di battre ay millions lu ëpp fuuf 20 millions yi ngeen gis? Kooku, est-ce que waruñu ko wonoon laaj ne ko xaalis bi nga yor di ko fowe, bés bu ne ñu teg ci bët? Man d'accorduma ci boobu façon. Moom xale boobu jënd na fi kër 125 millions, 125 millions, cinq fois plus lii ñu koy tuddal nii fii ci Ndar. Ferme ba mu fa def, ay milliards lañ ci doon wax, ay milliards. Kooku it lu jara lijjanti la. Qu'est-ce qu'elle a fait de plus que les autres Sénégalais, suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy jarbaat? Fan la jëlee xaalis? Lu jara lijjanti la. Su dee banque ko lebal, yan garantie la am ba banque lebal ko autant d'argent ba mu ubbi ci projet? Su fekkee du banque nag, baayam nekkoon ci donkaasi gi ak ay bàjjanam ak i maamam, loola waroon nañ ko lijjanti tey jii, woo ko ba xam loola. Moom ferme boobu, état waroon na ko lijjanti, parce que elle n'a rien fait de plus que les petits Sénégalais qui sont là, nos enfants, ba tax muy am lu ñu amul. Xaalis boobu, su fekkoon tey jii danga ko yor au moins à la frontière, à l'aéroport, ñu ne waaw, ayca, bii xaalis bu bare, noo ko mën a jaarale aéroport, noo ko mën a jaarale ci frontière? Ñu ne ayca, taxawal ba ñu xam ndax xaalis bii luubaloo ko. Waaye diggante dëkk ak moroom ma, dëkk ak moroom ma, jële ko Ndakaaru jëm si ko Saint-Louis, jële ko Saint-Louis jëme ko feneen, yooyu kenn waru ci woon inquiété kooku. Sama xalaat boobu laa ci am, te yaakaar naa ne spécialiste yi en droit danañu xam ne loolu leneen lay doon. Su dee ay nuñ koy waxeeti nag fa yonte, parce que seen baay mës na am problème ak policier yooyu, loolu déggoon ngeen ko fi. Su dee loola la moom, ànduma ci moom, ànduma ci. Ñu ñëw ci waxi commissaire Keita. Nekkoon na fii commissaire OCRTIS. Xawma benn commissaire de police bu mës a retraité wala boo xam ni jóge nga ci en tout cas say fonction di comporté wu comportement bii mu bu yor nii. Commissaire Keita, kenn xamul ban façon créature la, kenn xamul ban façon créature la. C'est-à-dire mentalité nit kii man daf ma jaaxal quoi, ma jaaxal lool. Yow koo xam ni kii ay yu ñàkk fayda rek lañ lay fekk, di xuloog say doom, di kii dem ci plateau yi, ñu tànc la fii, nga kii fee, dugg ci politique bi, ñu lay doyadal, di la saaga, di la xas, di la rappeler sa passé nag. La xewoon OCRTIS, defe naa ñëpp xam nañ ko, ba tax nga jóge fa. Su fekkee ne juumuma dey, su dee le même commissaire Keita bi ñëwoon fii Louga, nekkoon fi ab diir, on raconte sur lui des choses pas catholiques. Ñu ngi nettali yu mu fi doon def fii ci Louga yoo xam ne dara sellu ca, dara sellu ca. En tout cas personnage la man boo xam ni man jaaxal na ma daal. Ay façon am daal, façon yu yiwadi, yu ñàkk personnalité lay comporté woo, yu ñàkk personnalité. Dégg naa ko nag mu dugg ci opposition bi. Ay ca bismillah, bienvenue, bienvenue. Ñu ñëw ci tomb bi ñu ëppal importance nag yooyu fuuf, muy waxu Cheikh Omar Diagne ak kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Bu doon def li muy def du ci noppi, duma ci wax, ndax mel na fi mu bokk ci nguuru gi ñu ne bokk tey ak ci opposition bi mu nekkoon di def pexe yu fi jële Macky Sall, day mel na kon ñoo bokk fi ñu féete. Ay façon am neexuma, loolu moom ay façon am neexuma, je le dis haut et fort. Ku mu neex baax na, ku mu neexul yaa xam, parce que waxkat la te day wax wax ju bare bare bare, te day dem ba mu jum këpp boppam booli bi. Li may wax it nag, ay firnde yu wér ngeen ci am, yéen ñii di ma déglu. Fii la taxaw tuumaal ay nit, ñu wax mu ne dama juum, on m'a induit en erreur. Dégg ngeen ko. Tuumaal na fi ay nit ba ñu tëj ko ci kaso. Làmmiñam wii la war a téye, parce que koo xam ni kii tu sais pas parler, ngay noppi. Te loolu laa gis malheureusement Sénégalais yi lu lëmbaaje seen xel dafa yomb. Diw ak kii pertinent, pertinence day ànd ak di wax dëgg, day wax dëgg.
Loolu laa bëgg man. Ay nit bu ñu àndee nañuy waxante dëgg. Te nag da ngay wa boole ci di nangoo dégg ay critique. Ku la critiquer nga coupé ko, ku la critiquer nga won ko ginnaaw. Loolu du tax nit avancé. Man de, Yàlla seede na ne ku ma critiquer danaa ne tekk fanaanoo loolee ba xam. Bari na lu nit di wax ma bind ko ci këyit, bàyyi ba waxtu ma toog wéet ak sama njegenaay man. Seet ndax réellement loolu mooy man mii. Lii nga xam ni wax na ko nag bërki démb jëm ci palais bi, ne daf fay tabax, dafa bëgg ñu tabax fa jàkka, waxtaan na ci président, ñi ngi travailler pour loolu. Loolu mi ngi waxal président loo xam ni jëmul kër, jëmul kër. Nee na war nañuy nodd ci biir palais bi, dégg nga, am fa julli fa ñeenti waxtu yi, dégg nga, liggéeykat yëpp daje fa liggéey, liggéeyu katu palais. Ñoom ñoo yenu réew mi, neex naqari. Ñooñu baqiyaatu saalihaat sax xawuñu ko mën a tal. Baqiyaatu saalihaat boo sëlmalee tasab googu ngay def muy 33, 33, xawuñu koo tal. Parce que ñoo yenu réew mi, ça il faut qu'on en prenne conscience. Waxtu julli yi bu jotee nañ dem julli ji seeni bureau. Nañu aménager ci seen bureau nii ma aménager ci sama biir néeg, keneen mën ko, keneen mën ko, ruq boo xam ne bii soo jotewul ca jàkka ja nga julli sa biir bureau. Su amee une mosquée à côté maintenant te waxtu julli bi nga am liberté boo ko mën a defee ji, am autorisation boo ko mën a defee ji, amul problème. Waaye biir palais de la République jàkka amu fa place, amu fa place. Ce palais de la République est un palais de la République et une république laïque, hélas. Te looloo fi ne. Su dee président de la République nag ci prière yooyu lay ñëw vendredi, kon jumaa ngeen wax, jumaa dootul lu ndaw nag moom, dootul lu ndaw, ndax soxla na nombre de personnes bu mu laaj. Est-ce que palais am na ko? Ñooñu bu ñu dajee day am lu mu laaj ci condition imam ratib boo xam ne bi da leen di jiite xutbaal leen. Est-ce que loolu xaj na ci palais bi? Ngeen ne président de la République day ñëw ñu waar ko ci conduite bu mu war a am à tenir avec les citoyens. Su fekkee ne foofu la président Diomaye di xaar xutba pour xam li nga xam ni moo ko war ci askan wi ak réew mi, su dee loolu lay xaar, jaratu ko. Du yow conseiller nga, li nga ko waroon a conseiller bokkul ak kaay tabax jàkka ci biir jumaa ji. Loolu du woon rôle bi, déedéet. Am nga leneen lu ko mën a conseiller, am na yeneen conseiller yu ko mën a conseiller ci yeneeni domaine. Ñooñu ñëpp bu ñu dajee soxlawul imam bu ko naan jaaral fii, ragalal Yàlla, jubalal gi. Jomaay yaakaar naa ne passé na ragalal Yàlla, julli ci yonent bi, yooyu soxlawuñu ko ca palais ba. Ca kaw laa ko wax nag, waxuma ko ci suuf. Nee nga jàng nga fa entre le mercredi, jour de la prise de service, mercredi bi nga fa jël sa service, jeudi ci topp, mercredi ba moom jeex na. Bi nga jëlee service, def nga passation, jox nañ lay dossier, xam naa ne xool nga ko ak la ca war ak war. Kon jour mercredi bi jeex na, lu ci des jeudi. Vendredi bi nga jeexal ñaari fan yooyu nga jàng ci alxuraan, noo ko jànge? Loolu lu jar a laaj la. Soo ko doon def toute la journée, jar naa laaj ci yan condition nga ko jànge, parce que alxuraan dafa am ay aadaab, teggin yu mu laaj cim njàng. 7 heures ngay ñëw, d'accord naa. Heure yi bu 7h30 jotee commencé nga liggéey, ci liggéey bi nga nekk amoo droit jàng alxuraan. Pause yaa ngi koy am 13 heures, su diggante 13 heures 14 heures wala 15 heures, tu as 2 heures de temps par jour. L'après-midi, tu dois rentrer chez toi, dem xool sa njaboot. Am nga loo war a lijjanti ji lu dul toog ca palais ba di fa jàng alxuraan. Kon ci yan condition nga jàng alxuraan, ci nombre d'heures yi nga ko jàng, loolu lu jara laaj la it nag. Palais boobu daal, yow yaa waxoon ne palais franc-maçon la, xëy na kon moo tax nga bëgg faa jàng alxuraan. Du régler loolu, du ko régler. Collier ba fa nekk di la wettali di collier franc-maçon, xëy na moo tax du fa jóge. Yeneen signe maçonnique ya fa nekk, mënoo leen fa jëlee alxuraan, mënoo leen fa jëlee say jëf. Kon la nga waroon a def mooy dañ laa fal conseiller, demal lañu la fal nga liggéey ko te ne pat ba sa jeexal foofa, nga génn dellu sa kër. Du yow yaay soppi palais de la République, mënta nekk, mënta nekk. Liggéey moo la fa yóbbu, citoyen nga. Yow de yaa waxoon ba tëj sa bopp. Weddi woon naa it nag ne palais bi ay signe maçonnique ak sama yoon nekku ca. Ñun palais bi palais de la République la.
Ku fa def signe maçonnique, kii fa nekk nañu liggéeyal képp. Loolu lañ soxla. Na suñu di dund gi soppiku, na suñu dund gi soppiku, loolu lañ soxla. Na suñu nekkin soppiku. Boo ko réglé de façon maçonnique, wala nga réglé ko de façon musulmane, wala nga réglé ko de façon chrétienne, loolu yitteeluñu. Li ñuy yitteel mooy na suñu dund soppiku. Loolu lañ soxla ñun, loolu képp la ñuy soxla. Leneen lu ñuy wax lu dul lii, indil ñu ay njaxasaan la. Pale ba nag, ñu ngi xaar ba ngeen tabax fa jàkka wala juma. Loolu la ñuy xaar, loolu la ñuy xaar. Fondement dong laa wax, fondement, fondation. Bu ngeen ko fa taxawalee, da ngeen doyal sëkk ak barke. Kon waxtu wa jot na, ñu yomale fi kàddu gi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.